Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission bu mag bi commencé na, mooy émission Gindi. Ngeen di si ànd ak Souhaïbou Diop, Baye Assane Mesere ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Xëy na nag Souhaïbou génn tuuti rek, ma fas yéene si ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw mi nga xamante ni lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, mu nekk si jàng ak jàngale, waaye si digganteem ak doomu aadama yi mu si waslu àq kéemtulaay kartanam, di si ñaan Yàlla, Yàlla di ko si dimbali. Mu nekk fële sa kees Kër Masamba Gueye. Boo jógee si APS bi, boo wàccee APS bi rek jëm kees, sa loxo ndijoor ngay wàcce, topp ran-ran bi tuuti da nga gis tableau bi. Waaye boo jógee kees it di dem Mbuur wala foo mën a doon, bu àggee si station bu mboq bi, sa loxo càmmooñ tuuti ngay daw nga gis tableau bi. Sëriñ Abdou Aziz moom lañ fas yéene àndal. Muy koo xamee ni yaakaar naa li ñuy jot si ay message yu jóge bitim réew. Sant Yàlla la bu baax a baax a baax, ndax musuma dégg benn sëriñ boo xam ne dugal nga ko xaalis, am loo koy def loo mën la yónneewaat naa la xaalis bi, loolu bokkut ci li may def.
Ndeysaan.
Loolu moom wax dëgg Yàlla lu rëy la. Te lu am solo la, ndax am na ñoo xamante ni même bu bokkut ci li ngay def, mën nga koo jël ni defal naa la.
Ndeysaan.
Te it doonu sëriñ boo xamante ni it benn bërigoom lay teg. Moo xam cox la siy def, moo xam lu mu siy def, jaxase ko.
Ndeysaan.
Duy ko ay biteel teg. Boo ñëwee ne ko damaa bëgg ubbi kaay, mu jox la benn biteel. Damaa bëgg càngat, sama yaram wi day diis, mu jox la biteel. Sama tànk bi day metti, jox la biteel. Damaa bëgg a tukki, jox la biteel. Doo biteel ak ki muy joxe sëñ Abdou Aziz, lenn lu nekk ak la koy faj.
Jërëjëf.
Bu fekkee ne da ngaa am mititu yaram, nangam a koy nangam la lay defal. Bu dee ubbeekaay, nangam la lay defal. Bu dee leneen it, leneen la lay defal. Waaye nag def sa lenn rek, lu ñëw ñu ni lii la. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yërëm leen sunu mbokk muudu muudu yi. Yéen ñi nga xam ne yéen sëriñ yi faj, yéen it ngeen ubbi seen i bët di xool kenn ku nekk lim lay wax. Mais daal sëriñ Abdou Aziz Diaw na leen leer ni si njub la nekk, si alxuraan ju set ju sell la nekk, waaye si ay tegtal yu wóor la nekk. Lu mu mënut it dina la wax mënuma ko, lu mu man dana la wax mën naa ko. Su la jaralee ba ngeen dugg ci, bu soobee sunu borom Yàlla dina la si defal tawféex. Sëriñ Abdou Aziz moom la ñu àndal, ñu ngi gërëm sëriñ Abdoulaye Ndiaye borom Kaymoor. Sëriñ Abdou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asan, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, borom réalisation yu mag yi, Alaaji Sandiogou Mbengue, di ko ñaanal Yàlla yokk ko teg loxo. Di nuyu bu baax sa seexandoor bi ñu daan bokk ak plateau bi, tey mu am ngante son bu Jóob, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla mu nekk jàmm rek ak salaam ak xewle yokkute. Asan, noonu la leen nuyoo bu baax si dalal bi, di am si kontaante bu baax si plateau bi, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Noonu la ñuy nuyoo nag bépp doomi Sénégal yi boo xam ne yaa ngi topp émission Gindi bi, moo xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Di nuyu bu baax nag njaboot gi nekk si kër gi, Serigne Modou Diouf, sëñ Top, sëñ Abdullah ak sëriñ Cheikhouna ak njaboot gu jigéen gu nekk si biir Solution TV gi yépp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Asan, noonu la ñu nuyoo bu baax nag suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi ko teg si loxo si Abdoulaye ba sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax suñ kilifa aada yi, di ci jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla mbootam Basiir Yàlla na daw si gouvernement bi ma sa dàq si mboolem gouvernement bi Sénégal ma sa am. Di nuyu bu baax nag premier ministre Hadji Ousmane Sonko, borom tukki mu neex mi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Asan, mboolem nuyoo doomi sénégalais yi wala nuyoo patriote yëpp maa ngi koy jël te ko teg si loxo Làmmiñu Saalum.
Làmmiñu Saalum.
Bu kër Wan macha Allah, di ko ñaanal Yàlla kër Seex Jaase, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
jàmbaar la.
Gis nga mag ñi dañ daan wax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, te moom loxoom set na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla idolam di Ousmane Sonko, sirroom Yàlla na daw si jëmmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, di koo xamante ni li ma leen waxoon ba léegi mi ngi ci, muy jàng ak jàngale. Ànd na maag moom ay yoon, mu dem seeti kilifa.
Ndeysaan.
Te kilifa ga muy seeti, du day dem ni ko damaa bëgg nga defal ma nangam ak defal ma nangam, mais day toog ñu ne ko diw de yor na secret sàngam.
Wallaahi.
Da koy jaral taal otoom def si gasoil daw ay kilomètres. Su àggee ni ko secret sàngam laa jël si, kooka ne ko 2 millions wala 1 million, mu yëkkati teg si taabal ji, ñu jox ko secret bi, mu daal di dippaat. Moo tax sëñ Abdou day lu am solo. Am na ñoo xamante ni da nga leen di gis ñuy dem fenn, ñu waaw, kii ab sëriñ la, lu muy wut si sëriñ bi?
Wallaahi dëgg la.
Fekk na ab secret bu ndaw nga fay jël daal di ñëw.
Ndeysaan.
Am na benn secret bu benn kii bu ñu àndoon. Te ñoo xam ne duñ sax ay sëriñ, mais dañuy am ay ñoo xam ne dañuy dox si mbiri biddiw.
Wallaahi.
Am ñoo xam ne dañuy dox si mbiri nangam. Am ñoo fu ko sëñ Abdou dégg tam xam ne kooka la wér la, day dem buñ ne ko nangam la, day yëkkati teg si taabal ji daal di koy jël. Kon nag yow mi bëgg loola it, bu la sëñ Abdou laajee, xamal ne ay mbiram si boppam moom moo demee noonee.
Ndeysaan.
Mais bu dul mbir mu demee noonee, mën naa demee neneen noo xamante ni dana gën a taw feexe. Mais bu dee mbir ma nga bëgg nam demee metti na, wax dëgg Yàlla, il faut que mu jaral la yenn yi.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax it en tout cas daal taxawaayam si penc mi rafet na. Sëñ Abdou, tey bëgg nañoo waxtaan nag si tukki jinne yi.
Ndeysaan, Fatiha jinne yi ak saraxu tukki.
Ah.
Fatiha jinne yi.
Ah waaw, Fatiha jinne yi ak saraxub tukki.
Jërëjëf.
Ak ngëneelu laa ilaha illallah.
ngëneelu laa Jërëjëf Assane.
Waaw, ñett yi bëgg nañ ko waxtaane, waaye bala ñu saa dem, nañ waxtaan si kartan gi. Seet ñaata nit.
Ndeysaan.
Ak li nga xam ne mooy laawaas bi, ndax beggandi na.
Assane, jërëjëf. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Nee naa la lépp luñ jël na mi ngi si taabal ji rek. Bu dooleeku du wàññeeku. Ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ismullahi azam moom moo doon rabbi zidni ilman, Yàlla dolli ma xam-xam. Te Yàlla xamal na ko ba xamal ko jëmmam ji, te jëmmi Yàlla jëfale xam-xam yam. Kon doomu aadama waxtu woo xëy rek del ñaan Yàlla du la dolli loo xamoon démb, li nga xam tey ëpp ko. Waaye bu dee tey li nga xamoon démb moom nga xam tey, li ngay xam suba moom nga xamoon démb, yow yokkute woo, yokk amul si yow. Te jullit diggante tisbaar ak tàkkusaan sax war na si yokk maxaama, yokk si wilaaya, yokk si cër. Kon loolu la ñu bàyyi xel dund bi di ko yokk. Moo tax lépp luñ teg si penc bi ne mi am mi ngi fi rek, mi ngi fi. Dañuy ñaan chaque jour Yàlla yokk mu indi leneen lu bees lu bokkut ak lu fi nekkoon démb. Assane, lavage nee naa la bépp garabu doomu aadama biir bu muy jànkuwanteeg, moo xam hémorroïde wala ndoxu siti wala ballottement wala seere wala mën a ña biir bu ñàkk a tekkeeku, boo jëlee lavage bi, incha allahu taala Yàlla laafee la ba mu set, lépp loo xam ne jàngoro la si biir dana ko dindi. Assane, bu dee jaaro bi, nee naa la képp ku ko takk 6 weer sa dund sensé. Loo amutoon da nga ko am, loo daawun té doo daawut tee da nga ko téye. Am na ñoo xam ne amuñ problème mu xaalis, am nañ xaalis, ñi nga am xaalis waaye problème mu dajale lañ am. Am na ñoo xam ne am nañ xaalis waaye seen loxo moo bët, lu si dugg rek day génn. Jaaro bi day fànq loolu. Heure boo ko duggee rek, at mu ne nga investir loo xam ne amoo ko woon daaw. Loolu mooy yokkuteb jullit. Moo tax bu dee listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaa année bi nga juddu, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Lu ñu réeree nga dem seeti ku ñu ëpp xam-xam, ndax wa fawqa kulli di ilmin alim. Bu dee nag garabu kàttan bi, Assane.
Kàttan, waaw.
Nee naa la am naa si loo xam ne guddi yi ñu toll, sa naturel lem pire la. Ndax lem, nee naa la doomu aadama yi njariñ bi Yàlla def si lem, buñ ko xamoon, yamb bu koy dajale dana jël kaani ga teg, jël xaymi jël, jël suukar jël teg, lépp lu weex ak lu neex ak lu saf suukar yépp lamb dana ko boole. Te bu paree benn saf nga lay am, mooy suukar jéggi, suukar su jéggi dayo. Moo tax Yàlla rek a mën a saafara. Moo tax képp kuy jëfan bëri li ngay jëfandikoo lem, incha allahu taala Yàlla dana la may saafara boo xam ne sa morom amu ko. Moo tax garab gi ñuy defar si lem lañ ko liggéeyee, muy garabu kàttan ku naturel. Képp ku ko jël, boo amee ñaari jabar danañ bëgg, boo amee ñetti jabar danañ bëgg, boo amee ñeenti jabar danañ bëgg, boo amee benn jabar du la jéppi. Loolu mooy secret kàttan bi, Assane.
Macha Allah, yaakaar naa ni dégg ngeen ko, Serigne Abdou Aziz Diaw, kartan ngoo xamante ni xam nga lem moom da ngaa war a tëdd guddi sax ñaan na fexe ko laal ak Feeñ na laal ko.
Jërëjëf.
Kooku moom boo si laalee ba pare amaale pilis.
Même sax dañ naan xale bu dooru juddu bees, ñu koy bindal toqantal. Mag ñi bokkontal bu ñuy bindal xale bi pour mu saf nit ñi, dañ koy boolanteeg lem wala sam-sam. Kon dañuy bëgg lem mu jiitu si doomu aadama. Noonu lañ bëggee tamit heure boo xëyee mu jiitu si yow wala muy mujj si yow. Wér-gu-yaram rek ngay am. Lu baax la. Moo tax jabet am na, waaye lem moom joxewut jabet. Waaw, am na si yoon yoo xam ne sax day faj jabet di ko jaaralee si lem. Nañ uti ñaan pour Yàlla.
Mi ngi noonu, Cheikh Abdoul Aziz Diaw, saraxu tukki. Loolu moom mooy lan?
Assane, muy secret bu doy waar. Dëkkab jàmbur, boo fa demee bëgg fa tiraanga, booy dellu si, bala nga faa dem na nga ko wàcc. Dama naan la bu njëkk, Noor si Dakar rek boo koy def, sa baay dalay waajal mel ni ku jëm Europe.
Waaw.
Demal sa baay diw mu may la sangat, demal sa baay diw mu ñaanal la.
Demal sa baay diw mu defal la listixaar, seet lan ngay saraxe si yoon bi. Fekk Dakar gii rek nga jëm si de. Bu njëkk mag ñi seen yitte foofu la tolloon.
Waaw way.
Waaye ndaw ñi ngay gis ku am soxla rek sol dàllam dem uti ko.
Waaw.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy def Isra wal Mihraj, waaj na yoon bi. Jibril fekk na ko, na ko pëkk pëkk, sa borom moo la soxla, moo la war a recevoir. Utal jugal jugal yeesal njàpp. Yonent bi donte mi nga njàpp sax, Jibril indi ko benn satala, mu jëlee sa ndox moo xam ne kawsara la, ndoxam kawsara la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp, door a waaj ànd ak Jibril, ja wàcc jàpp, julli ñaari ràkk. Benn ràkk mu jàng si xul yaa ayyuhal kaafiruun, benn ràkk mu jàng xul wallaahu ahad, door a ànd ak yéeg si kaw buraax dem seeti borom bi subhaanahu wa taala. Xoolal lu muy mag mag, ba muy dem si tukki mi nga xam ne Yàlla moo ko oolu sax, dafa waajal tukki bi ñaan door a départ. Kon doomu aadama yi, Asan, buñ yàkkamte pour dem Italie ba buñ ñaan, buñ yàkkamte dem Italie, France buñ ñaan, buñ yàkkamte dem Amérique buñ ñaan, buñ yàkkamte dem si benn réew te duñ ñaan. Ndax ngàndaayal jullit mooy ñaan. Doomu aadama amul lu ëpp ñaan. Moo tax nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Asan, jaama bi Yàlla bi bu waree tukki, moo xam sax dafa waree jógee Saalum ñëw Dakar, wala mu waree jógee Bawal ñëw Dakar, wala mu jógee Sénégal bëgg a dem si réewu jàmbur, dafa am benn secret mooy summa sabila yasarahu si Alquran. Day jàppandal yoon. Boo ko jaama bi Yàlla bindee ko 111 fois, def ko saafara, laax lay toggalu, waaye saafara bi lay toggee ñaxetu laax bi. Waxuma la soow bi de, saafara bi lay toggee ñaxetu laax bi. Sooy bu Asan, jaam bi Yàlla bi bu xale yi lekkee raxasoo ba lekk laax bi ba pare, ndox muñ raxasoo moom lay sangoo. Léegi nag jàpp suma sabila yasarahu 111 fois di ko liggéey juróom-ñetti fan. Tukki moom donte ñetti fan la fa am, Yàlla dana ko defal barkeb tukki.
Amul sarax wala dara, amul leen loo si boole.
Laax bi ngay saraxe.
Ma amul leen loo si boole.
Léegi nag maa moom fa laa bëgg a ñëw. Bu dee da nga bëgg tukki mi nga indi alal joo xam ne mosoo ko indi, wala nga am teraanga joo xam ne mosoo ko am, wala sa tukki mi dàq si tukki moo ma sa tukki, da ngay ut njanaaw, ay picc. Maanaam réew mi nga war a dem mooy Amérique, xisaabal Amérique lim la jox. Réew moo war a dem France, xisaabal France lim la jox. Réew moo war a jëm Italie, xisaabal Italie lim la jox. Réew moo war a jëm Guinée Bissau gi nga war a dem wala Gambie, xisaabal turu Gambie lim la jox. Loolu ngay ut si ay picc, bàyyi ko liggéey si, def si li nga si def, bàyyi ko mu naaw. Nga liggéey wa yanqalibu illa ahlihi masrurana, benn lim bu ndaw buñ toogoon di ko liggéey matul 5 minutes. Nga door a dem si tukki mu, Asan. Yàlla xam ne ne ak yonent bi boo daan tukki 10 at, def ko yoon bi dem, sa tukki at mii mooy dàq mboolem 10 at yow ma sa tukki. Ngir sekkareb ñaan. Asan, jullit amul lu ëpp ñaan Yàlla.
Déedéet.
Te it Yàlla dafa bëgg jaam bu koy ñaan. Moo tax képp koo xam ne war ngaa dem fenn, bàyyi xel taktal yi mag ñi nekkoon nga di ko jëfandikoo. Wallahi Yàlla du la toroxal. Waxtu wu ne Yàlla di jëmale sa kaw say mbir kanam. Moo tax secret tukki bi, boo defee sarax wi laax bi si suma sabila yasarahu, saafara bi nga sangoo ko, liggéey ko si huit fois, 8 jours. Chaque jour nga liggéey suma sabila yasarahu, yoon bi day jàppande, day neex, day ànd ak koom, day ànd ak teraanga, too ànd ak jafe-jafe si tukki mi. Nañu uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Nee naa la Sidna Muhammad ba ko Yàlla di recevoir sax waajal na boppam ak ñaan door uti uyu ju borom dem recevoir borom bi recevoir ko. Nañu uti ñaan
am na solo, am na solo Cheikh Abdoul Aziz Diaw. Yaakaar naa ne mbokk yi dégg ngeen lu am solo loolu yi. Léegi nag loolu yi képp ku si bëgg leeral mën ngaa woo sëriñ Abdou Aziz Diaw si numéro téléphone boobu 77 571 87 63. Boo ko wooyee incha allahu rabbi, wala nga bàyyil ko message, bu ko liiree dana la tontu.
Jërëjëf.
Fatiha jinne yi moom mooy lan?
Asan, ndeysaan, Alquran dafa yéeme. Te Yàlla wax ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabudun. Da nga gis koo xam ne danaa la day faj ay jinne, day faj ay rab.
Waaw.
Te wallaay boo yëkkatoon milliard jox ko ne ko tereel ma Fatiha jinne yi, xamu ko. Te ma ne day faj Te day faj ay jinne.
jinne.
Asan, moo tax doomu aadama lépp lu mu lal lalee ko tappale, mën naa neex tey waaye suba Yàlla dana ko weer. Moo tax nit ki lépp lu muy jëfandikoo na nekk lu mu xam, lu mu xamul na ne lii xaw ma ko.
Waaw.
Ku mënta xam langage jinne yi, jinne yi seen làkk lan la, nga ne da ngay jëflante ak ñoom, yow yaay kan? Moo tax nappa naxante ak tappale ak fen baaxut. Asan, Fatiha jinne yi damay ragal bu ñu ko jàngee sax nga fa ne am lu fiy ñëw, fekk dara du fi ñëw. Fatiha bu doy waar la si ku Yàlla dimbale ngay faj rab, boo ko mënul rek mënoo faj rab. Te Sénégal gi Am na ñoo xam ne ay fajkatu rab lan, boo leen tegoon teg leen 100 millions ne leen taril ma Faatiha jinne, danaa la mosuñ koo dégg.
Ah, mosuñ ko dégg.
Te wér na. Képp koo xam ne am nga problème.
Ko bëgg a jox ñoom sëriñ yooyu di faj rab.
Waaw, dafa am li ma siy jàngale rek. Te it jàngalewuma ko pour nit am rab wala daanu rab wala amee jinne dama koy faj, man fajuma. Waaye damay wan.
Mais benn sëriñ mën na koo gis jël ko di ko def.
Waaw, dafa am luñ ciy bàyyi rek.
Ah, waaw.
Boo ko jàngee nga xam ne alquran Fatiha dafa riis.
Mën na lépp kon.
Fatiha dafa am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Fatiha day mocc. Ndax dama amoon saaba yi yu demoon benn barab, dem sa dëkk benn buur, ba guddee fa ñaan waa dëkk bi pour ñu fanaan, buur bi bañ. Si guddi ga buur bi jaan màtt ko. Ñu yebal kenn si ñoom ne leen demal laaj ma njaboot gële ndax am nañ ko si mën a mocc jaan, ndax suñ buur bi jaan da koo màtt. Benn saaba yi si saaba yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mocc ko fa, ne ko bala ma koo mocc da nga may fay alal ju bari. Buur bi ne ko loolu amul problème, ñu yëkkati alal ju bari fay ko saaba bi, mu jàngal ko Fatiha, jaan ji wàcc. Mu ñëw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko def naa erreur, ndax lekk naa alal ju mu warta lekk, encaissé naa alal ju mu. Yonent bi ne ko lu xew? Mu ne ko dañoo demoon benn buur, nettali ko histoire. Yonent bi ne ko séddal saaba yi nga àndagoon te séddaale ma. Waa ji door a xam ne lim am dagan na. Kon Fatiha mën na lu ne. Fatiha jinne yi nag, képp ku am rab wala nga am feebar boo xamante ne mbiru liggéey la, wala korte wala seytaane, Asan, boo ko bindee ñaari yoon ak xaatim bi muy ànd ak, day saafara feebar boobu immédiatement, amul fanaan. Da nga koy def tey mu wér tey.
Ah, waaw, loolu.
Amul sax werante. Muy lu doy waar nag. Waaye chaque jour na ngay fexe bala ngaa def lii nga xam lan mooy saraxam, nga door see dugg. Pour boo ko jëfandikoo, ki ngay fajal Yàlla defal tawfiix, yow nga mucc. Man nag fajuma. Ku amee rab ak jinne na toog.
Waaw, déet, sëñ Abdou nag da nga ko war a da nga see war a taxaw.
Asan, Asan.
Da nga ko war a faj nag.
Fatiha jinne yi lu doy waar la. Xam nga ñun ñu ngi jàng bismillahi rahmaani rahim. Xam nga jinne yi lu muy waxee bismillahi rahmaani rahim?
Déedéet.
May xarun nam xarun ëhlalun masab. Mooy bismillahi rahmaani rahim si jinne yi. Xam nga ñun dañ naan bismillahi rahmaani rahim, ñoom dañ naan may xarun nam xarun ëhlalun masab. Mooy bismillahi rahmaani rahim. Nay lan dalaala in wa mahyelin xabudaqin mala rayqin mahyalahun tam naxu. Nga def naysa laata riisin may xata samin laata riisin, mooy ihdina siraatal mustaqima. Laa indaha nay xatasin naka yaahin wa dubuhin naka yaahin, mooy ihdina siraatal iyaaka naxbudu wa iyaaka nastahin. Allahu akbar. Nay dali lamu lamu woyun kalamun mahyarun may xara laa in may xalaa nam xalaa dum xalaa nay maa in. Nay maa in si jinne mooy amin. Maanaam ñun amin la ñuy wax, waaye jinne yi seen amin moo tudd nay maa in. Ñoom faatee la ñuy ñett njett. Xam nga ñun faatee bu njett da nga naan wala daali na ngay dalee ba si alhamdu. Bii nag ñoom araf par araf la ñuy njett. Allahu akbar, lu doy waar la. Asan, képp koo xam ne am na feebaru rab wala feebaru kort wala feebaru liggéey wala jinne wala njebeer wala seytaane wala lu ko nuru, jaamab Yàlla bu ko amee, ñi bindal ko faatiha jinne yi si bis bu ñu koy bind si semaine bi nag, benn yoon lañ koy bind si semaine bi, ak waxtu ñu koy bind, ak boo koy jublu ban xibla nga, boo koy bind ban xibla ngay jublu. Boo ko bindee ñaari yoon, nga boole ko ñaari xaatim yi, boole ko reenu daqaar, renu sinci, renu neb-neb ak renu rand. Xam nga garab gu tudd rand?
Xam naa yëpp, waaw.
Moo tax garab yooyu ay garabu jinne lañ. Xam nga léegoo léegi ñun bu njëkk dafa am benn mag mu baax, magu sëñ daar Cheikh Modou Xaali Mbay, maam yaama lañ ko daan wax. Bu nawet bi jublu saan rek da daan uti doomi randa. Bu ko kii dañ laa la jëlal doomi randa yi nga wan na ko, waaye sa bëñ bu ko laal. Nawet bi yëpp jaan du la màtt. Moo tax ndekete lii mag ñi lépp luñ daan def nga xamoo secret, boo ko demee ba gëstu nekk ndaw, boo màggee gëstu rek da nga xam ne mag ñi seen lépp sa xam-xam lañ ko teg. Asan, lii képp ko am feebar rab, feebaru jinne, feebaru korte, feebaru mystique, nga ja bind faatiha jinne yi, boole ko ak renu rand, renu daqaar, renu sinci ak renu neb-neb. Bu koy waajee sangoo balaa mat juróom-ñaari fan la doon feebaram dañ. Amul sax werante. Mu am benn yoon boo xam ne Asan, yoon bu garaaw la si may teraanga. Xam nga bekk suukar? Keesu bekk suukar, boo si utee juróom-ñaari xeeti bekk suukar, nga sotti bekk ya, saraxe ko. Léegi keesu sekk bu bekk suukar yi, si ngay bind faatiha jinne yi ak xotti kees bi, si ngay bind faatiha jinne yi ak xaatim bi muy ànd ak. Jaama bi Yàlla bi di ko suuroo juróom-ñaari fan, xalaa kulli xaalin Yàlla may ko alal. Moo xam nit ñi di la tuumaal naan jinne yee koy jox alal, wala day njebeer, wala day jaay lu bon, ak lu mën a doon, Yàlla jox la alal àdduna. Moo tax sooy Asan, alquran dafa yéeme.
Buñ ko xamee di ko jëfandikoo, liñ bëgg si àdduna ak àllaaxira, Yàlla danañu ko defal. Moo tax lii mooy fatiha jinne yi. Képp koo xam ne yaa ngi faj rab, jàppal lii di ko jëfandikoo. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a faj feebar boo xam ne jaaxal na docteur yi, boo ko jëfandikoo, incha Allahu taala, li nga bëgg Yàlla defal la ko. Moo tax bu dee yoonu alal bi la, Asan, day ànd ak bëy. Boo reyee bëy bi, da nga koy def juróom-ñetti saam. Chaque suur booy suuru suuru bi, da ngay jël benn saam nga teg, def ko si frigo. Heure boo suuroo ba suuraay bi jeex rek, génne benn saam bi nga saraxe ko. Yàlla xam ne ne ak yonent bi, ku bëgg alal, boo ko jëfandikoo Yàlla may la ko. Amul benn werante. Moo tax jinne, maanaam romb nit ne ko salaamaaleykum, ni mu la yombee, jinne may la alal noonu la la yombee. Moo tax nañ ut, moo xam sell na wala sellu, sama yoon nekku si. Waaye képp ku ko jëfandikoo, Yàlla may la teraanga àdduna ak àllaaxira.
Macha Allah. Mi ngi noonu Cheikh Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, xam naa ni dégg ngeen waxam jooji yi, muy wax ju leer yoo xamante ni lépp mi ngi ko jëlee si Alxuraan, waaye delloo ko it si Alxuraan.
Jërëjëf.
Nga ne lu laa ilaha illallah moom.
Muy jaam boo xam ne jaam bi Yàlla bi, mënoo koo wax ñu ne la yéeféer nga. Képp ku ko wax, goreel nga sa bopp safara, xàllal nga sa bopp yoonu aljana. Muy lu gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qulta ana wa nabiyuna min qablihi laa ilaha illa allah. Yonent bi nee na li gën si li ma tudd man Seydina Muhammad ak yonent yi ma jiitoon te fekk moo mujj si yonent yi, mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Asan, sa dund bi yépp yow tamit, li gën si li nga wax si àdduna mooy fi nga toogee wax laa ilaha illallah, damay dëgg si sa xol bi. Kon laa ilaha illallah, jaama bi Yàlla bi du ko wax ñu ne ko yéeféer nga. Ku ko mën a wax rek nañ la seedal jullit. Boo demee ba nekkoon si beneen diine, bëgg-bëgg dugg si diine lislaam, liñ lay njëkk a kàddu mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ne la ñun ak yow a yem, jullit nga, ñun jullit lañ. Kon kalimatul xaq mooy laa ilaha illallah, kalimatu tawxid. Asan, hadisul qudsi, Yàlla dafa wax si hadisul qudsi: laa ilaha illallah xisni, fa man daqala xisni amin min al adaabi. Wa fi saxiixi: laa ilaha illallah laa yasbiquha amalun wala tatrukuhu zanban. Allahu akbar. Wa fi lxadis: man qaala laa ilaha illa allah muxlisan daxala aljanna. Yàlla wax na si hadisul qudsi, nee na laa ilaha illallah mooy sama tata, mooy sama palais. Xam nga ku bëgg président jumaa yi recevoir la, foog nga am, foog ñu bind la leetar wala ñu uyte la wala yu ko nuru, nga am audience. Boo amul audience ak loo rëy rëy rek maqaam, mënoo dem, président du la recevoir. Waaye laa ilaha illallah, Yàlla nee na ku ko wax man jaam bi recevoir naa la, ndax laa ilaha illallah mooy sama palais. Xis nii si arab bu ñu ko doon wax si guddi ñu toll mooy palais. Te nag fa man daqale xis ni amin minal xadaabi, ku dugg sama palais rek am nga kóolute si mbugal. Kenn du la mbugal, kenn du la tooñ, kenn du la ñori. Kon jaam bi bu bëggee di mucc, nay bëri li muy tudd kalimatu laa ilaha illallah tamit dëgg si moom. Jëlee nañ si saxiixay ni mu ne laa ilaha illallah laa yasbiquha amalun, amul benn jëf ju jiitu si Yàlla laa ilaha illallah. Du julli, du xoor, du asaka, du dara. Laa ilaha illallah amul benn jëf bu ko jiitu si Yàlla. Te nag laa ilaha illallah wala tatruku zanban, jaam bi bu koy wax laa ilaha illallah du ko bàyyi benn bakkaar. Boo doon njaalo da koy fomp, boo doon naan sàngara da koy fomp, boo doon def xeeti mooy teef yépp, laa ilaha illallah da koy fomp. Wa fi l xadis: man qaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna. Mooy laa ilaha illallah, Asan, bu ko jaama bu waxee, jaama bi Yàlla bu waxee benn yoon te sellal ko te muy dëgg si moom, yonent bi nee na aljana mooy dëkk waayam. Moo tax sa maam amoon xaas si laa ilaha illallah, mooy maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, muy laa ilaha illallah. Kon képp ku bëgg a xam Yàlla wala nga bëgg Yàlla recevoir la, del bëri li ngay tudd laa ilaha illallah. Moo tax Cheikhu Tidiane borom tarixa bi, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Asan, jëlee nañ sa Anas bun Malik radiyallahu taala anhu, mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na laa ilaha illallah samanul janna. Mu ne bu doon aljana am na njëg, aljana amul njëg, waaye bu doon am na njëg, laa ilaha illallah mooy njëg bi.
Mooy njëgam.
Kon képp ku wax laa ilaha illallah, jënd nga sa aljana. Mu ne nag walhamdulillah samanu nixmati, mooy xewal lum rëy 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 bu la ko Yàlla defee, luy njëgam mooy alhamdulillahi rabbil alamina. Yàlla wax na si Alquran ne la in sakartum la asidannakum, bu ngeen ma sante rek man Yàlla ma dooli leen. Wax na nag wa qalilun min ibadiya sakur, ñu néew samay jaami ñoo nekk santkatu borom bi. Kon nañ bokk suñuy sant Yàlla. Fu ñu koy tëjee, jëlee nañ si Abi Sahidul Xudri, mu jëlee si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qaala qaala Moussa. Moussa bis dafa wax Yàlla ne ko: Yàlla, xamal ma mbir mu ma lay tuddee Te moo xam loo xam ne moom laa lay ñaanee, te bu ma la ko ñaanee, li ma ñaan nga nangul ma ko. Qaala Muusa alayhi salaam: allimni bihi askuruka bihi wa ad'uka bihi. Fa qaala: laa ilaha illa Allah. Muusa wax Yàlla ne ko: kullun xibaadika yaquluna haada. Yàlla waxaat ko ne ko: qul laa ilaha illa Allah. Qaala Muusa: innama uridu an taqussu bihi duna xayri. Muusa bis dafa wax Yàlla ne ko: damaa bëgg nga xamal ma mbir moo xam ne moom laa lay jaamoo. Bu ma la ko jaamoo, di la ko, bu ma amee soxla di la ko ñaanee, te bu ma ñaanee nga nangul ma ko li ma ñaan. Jox ma mbóot daal, wala jox ma ismullahi azam, wala jox ma secret. Loolu la Moussa wax Yàlla. Yàlla ne ko: qul laa ilaha illallah. Moussa, waxal laa ilaha illallah. Moussa nag ku bëri lu mu doon discuter ak Yàlla la. Yàlla, Moussa wax Yàlla ne ko: yaa rabb, kullun xibaadika yaquluna hada, sa jaam yépp dañuy wax laa ilaha illallah. Yàlla ne ko: luy soon? Qul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Xanaa Moussa bu doon keneen rek ne wax laa ilaha illallah. Yàlla, Moussa tontuwaat Yàlla ne ko: innama uridu sayan taqussuni bihi. Man damaa bëgg nga jox ma loo xam ne man dong nga ko jox, dootoo ko, mosoo ko jox yonentu yu ma jiitu woon, dootoo ko jox yonentu, dootoo ko jox te benn jaam. Li ma bëgg mooy nga jox ma loo xam ne mosoo koo jox nit te doo ko joxati nit. Xanaa loolu mooy dayoon laaj. Yàlla wax Moussa ne ko: yaa rab, yaa Moussa, qul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Law anna samawaat sabia wal ardina sabia fi kafatin wa laa ilaha illallah fi kafatin maalat bihinna laa ilaha illallah. Allahu akbar. Yàlla wax Moussa ne ko: man ooma lépp laa ilaha illallah. Adduna, asamaane juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, buñ leen jëloon teg leen ci benn balance, nga jël laa ilaha illallah teg leen ci benn balance, laa ilaha illallah dana daaneel asamaane juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak la nekk seen biir. Kon lu ëpp doole laa ilaha illallah amul. Kon Asan, jaamab Yàlla bi nay bëri li muy tudd laa ilaha illallah pour Yàlla di ko mën a recevoir. Jaamab Yàlla bi nay bëri li muy tudd laa ilaha illallah pour Yàlla raxas xolam. Jaamab Yàlla nay bëri li muy tudd laa ilaha illallah pour ruuxam set. Laa ilaha illallah ne ko jaamab Yàlla bëri li muy tudd pour mu mën a nekk nitu aljana balaa dee, ba ko ko xool xam ne nitu aljana la. Moo tax Cheikhu Tidiane indil ñu si tariqa bi suba ak ngoon ñuy tudd kalimatu laa ilaha illallah 100 yoon. Moo tax taalibi Tijaan mënta am bàkkaar. Moo tax képp ku la gën a bëri li ngay tudd laa ilaha illallah moo la ëpp cër si Yàlla. Moo tax waxkat bi dane: mulki akbaru min mulkillah. Sama nguur gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi. Ndax fexe ne ba am Yàlla te Yàlla moo ëpp lépp. Moo tax ku xamul dara dañ naan nguur ak Yàlla lu ko ëpp amul dara, Yàlla amul boppam. Waaye jaam bu góorgóorlu ba am Yàlla am nga lu ëpp nguur ak Yàlla gi. Moo tax nañ ragal Yàlla, delluwaat si Yàlla, delluwaat si tawhid, delluwaat si bëgg Yàlla ak nag di ko jaamu. Luñ bëgg àdduna ak àllaaxira, Yàlla dañu ko mën a defal. Lii moo leen secret laa ilaha illallah.
Mi ngi noonu, Cheikh Abdoul Aziz Diaw, yéen ñu doon seetaan, xam naa ni dégg ngeen xam-xam bu wér. Waaye lépp lekk si alquran. Waaye lépp lekk pour tàggat xol yi, delloo xol yi si sunu borom, raxas xol yi, yéenante jàmm ànd.
Jërëjëf.
Lépp da ngeen koy gis si biir émission bii. Yaakaar naa ni daal émission bii gindi. Moom gindi rek.
Uri na tur bi uy na borom.
Turu rëy wuy si na borom. Ñu ngi gindi nit ñi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ci seenu doxalin, seen société, waaye seen diggante ak Yàlla. Naka lañ mën a def ba am Yàlla. Loolu lépp mi ngi si biir émission bi. Sëñ Abdou, Ousmane Sonko de daa demoon Chine, doon taseeg bailleur ya fa nekk.
Jërëjëf.
Maanaam liggéeykat ya.
Ndeysaan.
Pour ñu mën a ñëw liggéeyal ko Sénégal daal, ñu signé ay contrat.
Allahu akbar.
Opposition bi nag ne woon Sonko daal sawaay ba mu demee ba léegi daal gisut premier ministre, gisut président te duñ ko gis.
Ndeysaan.
Ni voyage bi moom daanaka amul njariñ. Ndax daal gisut kee ku demee ni Cheikh Amar Diagne nee na organisation loolu dem siin ay tappale la. Si ay tappale lañ nekk daal. Noo gisee loolu yi?
Assane, fu nit bëggee ba dee rek am na ko fa bañee ba dee. Abi Jahal xare Badar bay ndaamu sos di jekkale abu bopp Abu Jahal bi. Fekk mi ngi sukuraat di waaja dee, dafa xaqandi ko tëfli ko. Ne ko boo demee wax sa waaji di Muhammad, maa ngi xer-xer la di waaja dee, waaye tey laa ko gën a bañ.
Laa ilaha illallah.
Allahu akbar. Ousmane Sonko, digganteem ak ñenn si opposition bi nii rek la mën a demee. Ba muy nekk opposant, ñoom ñu nekk ci état dañ koo bañoon ba mënuñ ko tudd. Ba Yàlla wëlbatee bul bi def ko mu nekk seen kilifa, nekk kilifaay Sénégal yi, tey lañ ko gën a bañ. Kon ñooñ buñ bàyyi xel ci dund bi, ñu mas a bëgg Ousmane Sonko wala lu jege Ousmane Sonko. Ndax bonteef bu ne gaafal nañ ko ko, lu bon lu ne sànni nañ ko ci deram. Waaye Assane, ba Sénégal moomee seen bopp ba jon Yàllaay tey, tukki mu barkee ni tukkeeb Ousmane Sonko bi, benn président mosu ko def Sénégal. Mësul am siin.
Du Ablaye Wade, du président Macky Sall, ndax ñoom dañ daan def pour tukkeem yàq. Kii nag dafa dem pour tukkeem naataange, pour tukkeem liggéey. Képp koo xam ne Sénégal ñor na la wala dëgg ñor na la, li la waroon mooy jàpp julli ñaar rakk ñaanal Ousmane Sonko mi.
Waaw, professeur bi nga xamante ni nag borom xam-xam la, muy Cheikh Omar Diagne bi Sénégal gépp nangul ni borom xam-xam la, moom xam na ni léegi ay tappale la.
Dafay njuum njuum, xam nga njuum te du ñàkk si doomu aadama. Lu la Yàlla may.
Professeur boobu du juum de.
Déedéet, du doomu aadama si mata la ko Yàlla bind fa ko dul juum amut. Xam nga Assane, Musaylimatu Kazaab, xam nga tuddutoon fenkat bi. Waaye ndekk doomu aadama dana nekk si àdduna di fen, di fen, di fen ba péeb Yàlla bi ñu changé tur bi tuddee ko fenkat. Xam nga Ousmane Sonko seetaan taxaw na fi bi àdduna bi di ko seetaan mu ne waaju ñuul fenkat bi.
Waaw waaw.
Bañ xoolee image am immédiatement dañoo gis image am fenkat lañ ci bind, ndax dem na ba wut mënatut a wax sénégalais lu ñu déglu, mënatut a wax lu sénégalais dëgg. Bu jàppoon si awraay xar mu góor mi sax na lii ay awra suuf la, nit ñi dañ ko wedd ne ko ay ween la.
Madiambal Diagne moom it wax na ni gisante wut ak ñoom, far Yàlla dogal ñu
Gis nga am na ñoo xam ne Yàlla moo leen gaafal, bu ñu doon wax dëgg sax seen dëgg googu Yàlla dana ko mujj wëlbati ko def ko mu nekk ay nar. Xam nga ñi kii dem barki démb ba muy toogee naan Ousmane Sonko gisewutoon na présidence, bokkutoon si kaas, mun na am sax bokkutoon si calendrier bi, waaye Yàlla moo bëgg a woon sénégalais ne la ñii kuy dégloo si ñoom xibaar safara nga jëm. Luñ leen wax rek ay fen lañ. Moo tax Yàlla def image bu leer boo xamante ni macha Allah Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq. Tukki mi Assane, wallahi moo gën a mas riis si bépp tukki boo xam ne Macky Sall mas na koo def Siin. Ndax Macky Sall dafa doon dem Siin pour noos ànd ak njabootam. Kii nag dafa dem Siin pour uti teraanga, pour lu mën a suqali Sénégal. Moo tax képp koo xam ne Sénégal ñor na la, da nga wax Ousmane Sonko Yàlla na la Yàlla fay. Moo tax Assane, mat kilifa dafa jafe, te Ousmane Sonko ku mat kilifa la. Moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président ba ko Yàlla jox ak nguur gu ko Yàlla jox, mosu jox ko kenn. Ndax kenn amul accès ci kaw président Diomaye Faye di ko yàq deram wala nga ko wax musiba. Lépp looy sànni Sonko nga koy sànni te dana ko yenu. Amul. Moo tax nañ ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Sénégal Yàlla dimbale nañu. Moo tax Ousmane Sonko bi bu ko beneen réew amutoon bu doon Sénégal, wallahi danañ ko def statut, àdduna yëpp di ko gis. Mu nekk jëmm joo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Waxkat yaa ngi wax, moom muy jëf. Te nag jëf ak wax mu ñoo yem fay. Te kii jëfkat la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir, ndax lim engagé wu pour liggéeyal ko Sénégal, képp ko bëgg a réew mi xamal ne réew maa ngi si yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu Cheikh Abdoul Aziz Diaw, santaat ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko sunu borom defal ko tawféex te sunu borom bàyyi ko fi. Ndax sagub lislaam la, waaye sagub seexal lislaam la.
Jërëjëf.
Sagub kees la, waaye sagub ay waajuram ak i mbokkam lañ. Sunu sag la ñu nit. Ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Sunu borom sàmm ko, sunu borom aar ko. Yaakaar ji doomu aadama yi am ci moom, képp koo xamante ni dox na ba dugg ci ay loxoom, yal na bu yaakaar ja tas.
Amin, amin.
Lu mu si defal nit it yal na ko kooko gis.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax it lépp loo xam ne wax na ko nit, yéeneem ak jotam ak lépp lu mu mën dana ko def pour la mu wax mu daal di koy def, waaye lépp mu wékk ko ci loxoy ñaan Yàlla.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, di gërëm Abdoulaye Diallo mi nekk ci xarale gi, di wax ni daal kon Madiambal Diagne, dégg nga li Serigne Abdou Aziz Diaw wax. Kii nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, dégg nga li Serigne Abdou Aziz Diaw wax. Ousmane Sonko, dégg nga li Serigne Abdou Aziz Diaw wax. Yéen Sénégal yi, dégg ngeen li Serigne Abdou Aziz Diaw wax. Ba àjjuma incha allahu rabbi ak beneen numéro.
Jërëjëf.